Asalaamualeykum mbokk yi, tey la altine, 5 fan ci weeru koor ci atum 1442 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 17 fan ci weeru mee ci atum 2001. 5 fan dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon am na luñ ciy tere rek watandiku, mooy lu mel ne ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel ne ñoom. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ñu dimbali ci ñu lay sant, Yàlla na nga ñu dimbali ci ñu lay tudd, Yàlla na nga ñu dimbali ci ñuy rafetal sa jaamu. Allahumma a'inna ala shukrika wa dhikrika wa xusni ibadatik. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na Seydina Ali yu ne ko: maa ngi giñ ci Yàlla, sunu boroom gindee ci yow jenn waay moo gën ci yow nga am mbir ma gën a gànjaru ci àddina. Xadis bi dëppoo nañu ci. Waxtu julli suba, waxtoom dana tàbbi 5 waxtu wu tegal 5 simili yu toftal 30 saa. Tisbaar 13 waxtu wu tegal 30 simili, tàkkusaan 16 waxtu wu tegal 30 simili, timis 19 waxtu wu tegal 28 simili, gee 20 waxtu wu tegal 39 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 41 simili yu toftal 30 saa, di so 19 waxtu wu tegal 24 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.